Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilman nafia. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli di sëlmal ci sunu sang Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla xamal lu ñuy jëriñ. Suñ ko xamee ñu jëfee, suñ ko jëfee Yàlla na ko Yàlla nangu. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu dars fiq, kitaabul fiqhul muyassar. Ñu ngi tolloon ci buntuy miiraas. Ñu yeggoon ba tax na ku am cër ci miiraas mënoo génn cër yooyu. Moom la ñuy tuddee alfurudul muqaddara. Am na nag ñeneen ñuy donn te amuñu cër yooyu, ñooñu la ñuy tuddee al asaba. Kon ñaari façon ndono moo am, imma mu nekk fard, imma mu nekk taasib. Mais bu ñu xoolee ñiy donn moom, waxoon nañ ne nit ki am na ñoo xam ne fard kese la ñuy am, cër kese la ñuy am. Am ñoo xam ne taasib, xaar kese la ñuy am. Am ñoo xam ne léeg-léeg ñu jël cër, léeg-léeg ñu jël taasib, léeg-léeg ñu boole leen. Am ñoo xam ne mën naa jël cër, mën na jël taasib, mais mënu leen a boole. Kon bu ñuy doon séddale way ndono yi, dañuy nekk ñeenti xaaj. Waaye façon donnin moom ñaari xaaj kese la. Fard cër lay am bu ñu xam, wala mu nekk taasib, ñi nga xam ne amaluñ leen cër, waaye bu ñu àndeek boroom cër yi dañuy jox boroom cër yi seen cër ba pare, li des ñoom ñu jël ko. Su amul boroom cër ñoom ñu jël lépp. Kon juróom benn cër moo am ci miiraas, furudul muqaddara. Am na lu ñuy wax nisf, mooy xaaju alal ji, moitié. Am na rubu, mooy quart, ñu xaaj alal ji ñeenti xaaj, benn xaaj bi. Am na sumun, mooy un huitième, ñu xaaj alal ji juróom-ñetti xaaj, am kuy jël muy mérito benn bi. Am na sulusayni, mooy deux tiers, ñu xaaj alal ji ñetti xaaj, joxe ñaar yi. Am na sulus, mooy benn tiers, un tiers, ñu xaaj benn bi, bu ñu xaajee alal ji ñetti xaaj, benn xaaj bi la ñuy tuddee sulus. Am na sudus, mooy ñu xaaj alal bi juróom benni xaaj, benn cër bi. Kon juróom benn yi moo am. Waxoon nañ ne nisf, maanaam ñi am droit jël genn wàll alal ji juróom lañu. Waxoon nañ ne jëkkër su soxnaam faatoo te bàyyiwul doom ju mu jur wala sët bu doomam bu góor jur, jëkkër day jël genn wàll alal ji. Wax nañ ne doom bu jigéen bu fekkee dafa wéet moom kese la, àndul ak góor, àndul ak jigéen, benn doom la bu jigéen, day jël genn wàll alal. Sët bu jigéen bi nga xam ne sa doom bu góor moo ko jur, su fa doom bu jigéen nekkul, doom bu góor nekku fa, te moom mu wéet nekk moom kese, day jël genn wàll alal ji. Axun shaqiq mooy sa frère bi nga bokkal ndey ak baay. Waaye waxoon nañ ne loolu njuumte la ci borom téere bi, uxtu la war a wax. Uxtun shaqiqa mooy sa sœur bi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay, su wéetee moom àndul ak frère boo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, àndul ak beneen sœur boo bokkal ndey ak baay, doom amu fa, du góor du jigéen, moom day jël genn wàll alal ji. Sa jigéen bi nga xam ne yéen a bokk benn baay waaye bokku leen ndey, moom tamit su fa kenn koo bokkal ndey ak baay nekkulee, àndul ak keneen koo bokkal baay te doom nekku fa, day jël genn wàll alal. Kon juróom ñii lañu waxoon, muy jëkkër, muy doom bu jigéen, sët bu jigéen bi doom bu góor jur, mag wala rakk bu jigéen bi nga bokkal ndey ak baay, wala mag wala rakk bu jigéen bi nga bokkal benn baay. Am na ñoo xam ne seen cër ci miraas rubu la, un quart la ñuy jël. Bu ñu xaajee alal ji ñeenti xaaj, benn xaaj bi la ñuy jël. Ñu ne un quart mi nga xam ne mooy rubu, ñaari nit rek ñoo koy yelloo ci miraas, ñaar, mooy jëkkër mbaa jabar. Jëkkër waxoon nañ sànq ne bu fekkente ne jabaram dafa faatu te bàyyiwul benn doom, jëkkër jay jël genn wàll alal ji. Ñu ne su bàyyee doom day jël un quart. Bu ñu xaajee alal bi ñeenti xaaj, mu jël benn xaaj bi, mooy ñeenteel bi xaaj.
Jabar tamit noonu, su jëkkëram faatoo te bàyyiwul benn doom, moo xam ndaw see ko jur, moo xam keneen a ko jur, bàyyiwul doom, bu boobaa jabar ji day jël un quart, rubu lay jël, mooy ñeenteel bi xaaj. Ñu xaaje alal ñeenti xaaj, mu jël benn bi. Bu fekkee ne jëkkëram bàyyi na doom, dootul jël loolu. Kon ñaar ñooñu rek ñoo mën a jël rubu. Amul fenn ci miraas fu ñu naan doom day jël un quart wala keneen ku dul jëkkër, du jabar, mënul jël un quart. Kon ñaari quart mënul daje ci miraas, ñaari quart mënul daje. Pourtant ñaari moitié, ñaari genn wàll, nisf mën naa daje, parce que jigéen su faatu woon bàyyi doomam bu jigéen wala déedéet, waaye bàyyi jëkkëram ak magam bu jigéen kese ku mu bokkal ndey ak bàyyi, jëkkër ji am na moitié, mag bu jigéen bi am moitié, alal bi jeex seen diggante ñoom ñaar. Mais ñaari quart munta daje. Lu tax? Wax nañ ne jëkkër ak jabar rek ñooy ñi ko mérito. Kon jëkkër kenn rek la mën a doon. Kon bu jëlee quart, keneen mënatul jël quart ci miraas, parce que jabar mënatu faa nekk. Bu dee jabar la, moom kenn rek lañ koy compter. Benn jabar bi day jël benn quart. Bu doon waa ji ñaari jabar la yor tamit, ñoom ñaar benn quart la ñuy jël séddoo ko, benn rubu. Bu dee ñett lañ tamit ñu séddoo ko, bu dee ñeent lañ ñu séddoo ko, bu dee juróom lañ, juróomeel bi amul dara, parce que islam reconnaîtreul juróomeelu jabar. Beneen cër bi ci topp, kon wax nañu moitié, wax nañu un quart, bi ci topp mooy sumun, moom la ñuy wax un huitième, juróom-ñetteel bi xaaj ci alal. Bu ñu xaajoon alal ji juróom-ñetti xaaj, mu jël benn. Ñu ne cër boobu kenn moo koy donn, kenn rekk la, te mooy jabar. Benn jabar wala ay jabar, ñoom ñépp ñoo bokk. Bu nit faatoo bàyyi benn soxna te bàyyi na doom, moom waajooju, jabar ji day jël sumunam, mooy un huitième. Bu dee ñaar lañ, ñu bokk séddoo sumun bi, benn sumun rek lañ am ba léegi, séddoo ko. Su dee ñett lañ noonu, bu dee ñeent lañ noonu. Ginnaaw loolu, am na ñuy donn sulusayni, mooy deux tiers. Am na ñoo xam ne ci miraas li ñuy yellool mooy deux tiers. Bu ñu xaajee alal ji ñetti xaaj, ñoom ñu jël ñaari xaaj yi. Ñooñu ñeent lañu, ñeenti catégorie la, ñeenti kuréel. Waxoon naa ne juróom ñoom ñoo mën a donn moitié. Juróom ñi doon donn moitié ñoo ñëpp mën nañoo donn sulusayni ba mu des jëkkër. Kon mu des ñeent. Mooy doom bu jigéen. Waxoon naa ne su nekkee moom kese, benn doom bu jigéen day jël genn wàll alal ji. Su ñu nekkee ñaari doom yu jigéen, ñu jox leen deux tiers alal ji. Bu ñu nekkee ñett, deux tiers. Bu ñu nekkee 10, deux tiers. Kon doom yu jigéen su ñu àndul ak doom bu góor, ñoom jigéen ñi kese la, bu ñu ëppee kenn rek, deux tiers la ñuy jël ak nu ñu mën a toll. Su fekkente ne kenn la, moom kese la, day jël genn wàll alal ji. Su ñu ëppee kenn, ñu jël deux tiers alal ji. Mag, sët bu jigéen aussi bi nga xam ne doom bu góor moo ko jur, su nekkee moom kese la, day jël genn wàll alal ji, comme li ñu waxee woon ci condition yi ñu ko waxee woon. Maanaam doom nekk fa, moo xam bu góor la wala bu jigéen, beneen sët bu tolloo ak moom daraja, moo xam góor wala jigéen, nekku fa, moom kese la, mu jël genn wàll alal. Su fekkee ñaar lañu, ñu jël deux tiers. Ñaar ñooñu mën nañoo bokk papa, mën nañoo bañ a bokk papa. Par exemple, góor gi dafa faatu. Balaa moo faatu moom amoon na ñaari doom yu góor. Ñaari doom yu góor yooyu, ku ci nekk am nga doom bu jigéen. Moom si doom yi nag ñoo njëkk a faatu. Kon mu des fi moom góor gi ak ñaari sëtam yu jigéen yooyu. Xam nga ñoom ñaar ñoo tolloo benn daraja ci moom. Góor gi faatu, ñii rek la fi bàyyi ñu koy donn. Ñu ne kon nekk nañu ñaar, ñaari sët yu jigéen yoo xam ne doom bu góor moo leen jur. Kon ñoom dañuy jël deux tiers alal ji, sulusayni la ñuy jël. Gannaaw ñooñu, mag wala rakk yu jigéen suñu ëppee kenn, ñi nga bokkal ndey ak baay. Waxoon naa ne bu dee moom kenn la, day jël genn wàll alal ji, su fekkee ne amul beneen frère bu tolloo ak moom doole, bu fa amulee. Tey nit su faatu woon, bàyyi rakkam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay ak benn rakkam bu góor bu mu bokkal baay kese. Ku góor ki baay kese lañ bokk, mais ku jigéen ki ndey ak baay lañ bokk.
Dañuy jox ku jigéen ki genn wàll alal ji, muy nisf. Ku góor ki mu bokkal baay jël li des, jël albaaq. Bu fekkonte ne contraire bi la, ku góor ki la bokkal ndey ak baay, ku jigéen ki baay rek lañ bokk, ku jigéen ki du am dara, ku góor ki mu bokkal ndey ak baay mooy jël. Kon ñi nga bokkal ndey ak baay ci jigéen, bu ñu nekkee ñaar te ànduñu ak keneen ku góor koo bokkal ndey ak baay, doom nekku fa, ñoom dañuy jël deux tiers. Kon tey su nit faatu woon, bàyyi magam bu mu bokkal ndey ak baay ku jigéen ak rakkam bu mu bokkal ndey ak baay ku jigéen, kon nekk na ñaari sœur yu mu bokkal ndey ak baay, dañ leen di jox deux tiers. Su fekkee am na fa beneen frère bu fa nekk ku mu bokkal baay kese, kooku li des lañ koy jox. Bu dee amu fa frère, mais rakku papaam mu nga fa, ku bokk ak papaam ndey ak baay wala ku bokk ak papaam baay, kooku mooy jël li des. Sœur yi ñoom deux tiers yi la ñuy jël, mooy seen wàll. Itamit ñaari sœur yi nga bokkal benn baay te bokku leen ndey, su fekkente ne koo bokkal ndey ak baay amu fa, moo xam benn la wala ëpp na benn, ñoom ñooy gën a positionné. Doom nekku fa, sœur wala frère boo bokkal ndey ak baay nekku fa, baay nekku fa, kon bu boobaa ñoom dañuy jël deux tiers alal ji. Kon ñii ñooy ñeent ñi mérito li ñuy tuddee sulusayni, jël deux tiers alal. Mooy doom bu jigéen su ëppee kenn, ñaar lañ, ñett lañ, juróom lañ. Sët bu jigéen bi doom bu góor jur su ëppee kenn, mag wala rakk bu jigéen yi nga bokkal ndey ak baay suñu ëppee kenn, noonu itamit ñi nga bokkal benn baay ci ay jigéen suñu ëppee kenn, sulusayni la ñuy jël. Kon boobu mooy ñeenteelu cër. Wax naa nisf, wax naa rubu, wax naa sumun, wax naa sulusayni. Juróomeelu cër bi am ci miiraas mooy ñiy jël as sulus. As sulus mooy ceer. Ceer mooy bu ñu xaajee alal bi ñetti xaaj, benn xaaj bi. Ñi koy mérito ci miiraas, nga xam ne dañ naan ah diw jox leen ko sulus, ñu ne ñaar kese lañ. Ñiy donn sulus ñaar kese lañ. Ñaar yooyu mooy yaay. Yaay dina donn sulus. Nit ki su faatoo bàyyi papaam ak yaayam kese, bàyyiwul doom, peut-être bàyyi na ay frère, mais papaam ak yaayam la fi bàyyi. Su fekkee bàyyiwul benn frère, bàyyiwul benn doom, yaayam day jël sulus, muy un tiers bi, papaam jël li des. Nit ki su faatoo bàyyi papaam ak yaayam, dañuy xaaj alal ji ñetti xaaj, jox yaay ji benn xaaj bi, li des papa jeeku moom. Bu fekkente ne nii dafa ànd ak ay frère nag, waa ji dafa faatu, bàyyi na papaam, bàyyi yaayam, bàyyi ñaari mag yu góor, bàyyi rakk bu jigéen. Ñu ne léegi yaay ji dootul jël sulus parce que ay frère am nañu. Su ëppee benn frère rek, yaay dootul jël sulus, un tiers, mais un sixième lay jël, muy sudus. Dinañ ci ñëw insha Allah. Baay ji jël li des. Foofu frère yi dañoo arrangé baay bi ci wàññi cëru yaay ji ba pare du ñu doon dara parce que baay ji da leen di xañ. Loolu arrangement baay kese la, waaye arrangé wul yaay. Maanaam nit ki su faatoo bàyyi papam ak yaayam ak ay frère ñu ëpp kenn, papa déjà bu dajee ak ay frère da leen di xañ. Frère amatul donn bu fa papa nekkee. Lu tax? Parce que papa moo tax frère bokk ak kii donn. Maanaam maag nit ki suñu bokkee ndey ak baay wala ñu bokk baay, kan mooy sabab bi tax ñu bokk maag moom? Mooy suñu baay. Ki tax nga bokk ak nit ki, kooku su fa nekkee ko doo doon. Kon baay su fa nekkee, frère amatul place. Mais bu ñu ëppee benn frère, baay du leen xañagum, da leen di bàyyi ba ñu wàññi cëru yaay ba pare mu door leen a xañ. Yàlla subhaanahu wa taala moo ko wax ci Alquran, mu ne wa warithahu abawaahu fa li ummihi athulus. Mu ne su nit ki faatoo, ñaari waay juróom ñoo koy donn, muy papaam ak yaayam. Mu ne fa li ummihi sulus, yaayam mooy jël un tiers, papaam mooy jël li des. Mu ne waaye nag fa in kaana lahu ixwa, su dee am na ay frère ëpp na kenn, bu dee am na ay frère, fa li ummihi sudus, yaayam foofu day jóge ci un tiers dem ci un sixième, li des baay ji jël. Kenn mun na ne mais lu tax Islam xañ nga yaay ji li mu waroon a am ba pare, joxoo ko frère yi, ñu jox ko baay. Ñu ne parce que su frère yi amee, loolu li muy junj mooy charge yu baay daa gën a bare. Ki yoroon benn doom mu faatu, léegi yaag yaayam kese fa des, kon sa charge léegi yaayam kese la. Bu fekkente ne dafa am ay frère nag, charge bi ci kaw kan la teguwaat? Ci kaw baay la tegu. Kon li charge am yokku, dafa mel ni loolu moo ko yokkal li nga xamante ne bii mooy cëram ci miiraas. Yaakaar naa waxoon nañ ko ci bu ñuy wax li zakari mislu hazzil unsayayni, góor ñaar jigéen benn, ndaxte képp kuy jéem a jam l'islam rek ci miiraas foofu nga koy waxee ne loolu maanduwul, équitable, loolu la ñuy waxee. Mais déedéet, loolu maandute l'islam la. Déjà ku ñuy may waroo xeeb, loolu mooy li ci njëkk. Ndono dañ laa may, xam nga nit ñi foofu lañ koy fàtte. Du alal joo liggéey, du alal joo moom, du alal joo participer. Nit a dee, Yàlla ne jël leen alalam jox ko kii ak kii ak kii. Kon kay yow liñ la ci jox da ngay sant Yàlla rek te ñaanal ki dee. Mais nga ne déedéet, lu tax kee am lee man may am lii? Loolu bu doon da ngeen a liggéey wala da ngeen a bokk. Mais lii luñ jël di leen séddale, daa mel ni tey jii nit yor alalam ñëw fekk la yow magam nga, yéen a bokk ndey ak baay, mu jël 1000 jox la, ngeen am seen beneen frère mu jël 2000 jox, nga ne ko am sa junni, bugguma ko, lu tax nga may may junni, kee nga koy may 2000? Alalu jàmbur suñ la joxee da ngay sant Yàlla. Loolu benn la. Ñaareel bi moom mooy ne jigéen toujours dafa nekk ci tutelu góor ak financement wu góor. Noonu la ko lislaam attee. Bi mu nekkee xale, ku koy yore? Ay waajuram. Mu majeur dem sëy, boroom këram yor. Ñu ne la yow jëkkër, sa jabar même bu dee moo la embauché ci entreprise am, bu weer dee moom moo lay fay, du tee bu ngeen yeggee kër ga yow yaay génnewaat dépense jox ko. Munoo xool mukk li mu am, sa yoon nekku ci. Noonu la melaat ak sa sœur. Nit ki da ngay bokk ak sa sœur ngeen miiras. Góor gi bàyyi na fi 30 millions, ñu ne jox leen ko jigéen ki 10 millions, jox leen ko góor ki 20 millions. Gars yi ne ku góor ki moo ëppale, moo ëppale. Bu ëllëgee ci ëllëg sa, l'islam ne nag dépense su kër gi yaa ko yore de. Bul nekkee am na 10 millions am, il faut mu participer. Du participer dara, su ko neexee du la jox dara, day jël alalam dem jëndi ko or wala mu dem seet lu mu ko def. Yow sa wàll ngay jël ko di ko dépenser waat ci ndaw si. Kon kay l'islam tooñul ko jigéen gi. Donc yaay noonu la mel tamit ci miraas. Kon yaay dafay donnu sulus, mooy un tiers, su nekkee ne doom amu fa, lu ëpp benn frère amu fa. Ak ñan ñoo koy donn? Mu ne ki doomu ndey, ki nga xamante ne bii mokki faatu yaay rek lañ bokk te bokkuñu baay, suñu ëppee kenn. Maanaam nit ki dafa faatu, bàyyi na ñaari frère yoo xam ne ñoom ñoo bokk yaay, bokkuñu papa nag, wala benn frère ak benn sœur boo xam ne ñoom ñoo bokk yaay te bokkuñu papa. Ñu ne ñooñu dañuy jël sulus, un tiers, suñu waree doon. Gis nga, loolu la ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci Alquran: fa in kaanu akthara min dalika fa hum shurakaau fi sulus. Loolu mooy frère yi nit ki bokkal yaay. Kon ñooñu dañuy mérito tiers suñu nekkee ñaar wala lu ëpp ñaar. Su nekkee kenn la, beneen cër lay am, dinañ ko wax insha Allah, te mooy cër bi nga xamante ne bii moom moo mujj ci cëru miraas, moom mooy sudus, un sixième. Un sixième itamit ma fàttali ne ñaari tiers mënuñoo daje. Moo sànq wax naa ne ñaari quart mënuñoo daje, ñaari tiers mënuñoo daje. Lu tax mënuñoo daje? Ñu ne parce que yaay moo ko war a donn ak ay frère yoo xamante ne bii nii ëpp nañ kenn, mooy ñi bokkal yaay. Te saa yu frère yi ëppee kenn, yaay mënatul jël tiers. Donc bi ñaari doomu ndey amee, yaay dootul jël tiers, sixième, un sixième lay jël. Kon ñoom ñaar mënuñoo daje. Benn masala mënul am ñaari sulus. Juróom benneelu cër bi am ci miiras te mu rot ci Alquran, Yàlla wax ko, mooy sulus, mooy un sixième, juróom benneel bi xaaj. Maanaam bu ñu xaajee alal ji juróom benn xaaj, benn bi. Ñu ne boobu juróom-ñaari nit mérito nañu, mën nañoo donn sulus. Am na six catégories. Ki ci njëkk mooy baay.
Baay waxoon naa ne bokk na ci ñi nga xam ne du ñu ñàkk mukk ci miiras, du ñàkk mukk. Nit ku faatu bàyyi baayam, baay moom il faut mu jël dara. Bu fa doom amulee, baay moo fa gën a fort déjà, moom mooy nekk aasib, mooy jël alal ji yëpp su dee moom kese la, wala mu jox gaa yi seeni cër, li ci des mu jël ko. Su fa doom nekkee, doom moo gën a fort ci miiras, moo ëpp doole ñépp ci miiras. Su fa doom nekkee, kon léegi jël na taxawaay bi baay taxawoon, baay day dellu daal di nekk boroom cër, jëli sudus, un sixième. Kon su nit ki faatoo bàyyi baayam ak doomam, baay ji day jël un sixième, doom yi jël li des ci alal ji. Mais kenn du xañ baay mukk. Maam bu góor bi jur baay, bu dee ci côté góor, maam kooku rek kay doon, parce que maam bi jur yaay du doon. Bu dee góor laay wax de, maam bu jur baay ci góor, kooku rek mooy doon, parce que kooku mooy sa baay. Boo seetee, kooku santam la jox sa baay, sa baay jox la santam. Mais maam bi jur sa yaay, léeg-léeg ngeen bokk sant, loolu mun na am par hasard, mais du toujours. Mais maam bi jur sa baay, munoo fexe ba du ngeen bokk sant, parce que kooku sa baay. Kon maam bu góor ki jur baay, moom tamit su doom amee, bu fa baay nekkul, day taxaw taxawaayu baay. Léegi baay nekku fa, mais ki faatu bàyyi na doomam ak maamam. Nit ki dafa faatu bàyyi doomam bu góor, bàyyi maamam. Ñu ne maam day jël un sixième, doom bu góor jël li des. Léegi dafa bàyyi doom bu jigéen ak maam, maam ne jox leen ma sama un sixième ba pare, ñu jox ko. Ñu ne doom bu jigéen bi day jël moitié alal bi, mu jël ko. Xam nga kon desaat na ci alal bi ba léegi, n'est-ce pas? Deux sixièmes yi daf fay desaat, mu ne li des joxaat leen ko maam. Maam day def loolu ci miraas, day jël sudusam ba pare xaar doom bu jigéen jël wàllam wala ñaari doom yu jigéen jël seen wàll, lu des maam jëlaat. Kon maam su fa baay nekkulee te doom nekk fa, wala sët bu góor bi doom bu góor jur nekk na fa, kon maam day donnu sudus, muy un sixième. Yaay tamit day donnu sudus, un sixième. Saa yoo xamee ne mënta jël sulus bi, muy tiers bi ñu doon wax sànq rek, bu jógee ci tiers ci sixième lay dali. Bi maanaa ne woon nañ bu fa doom amulee, yaay day jël un tiers. Bu fa doom nekkee, kon yaay day jël un sixième. Waxoon naa ne bu fa lu ëpp benn frère wala sœur nekkee, yaay dootul jël un tiers, kon bu boobaa day toxu jëm ci un sixième. Maam bu jigéen, ki jur yaay wala ki jur baay, su fa nekkee day jël un sixième. Bu ñu nekkee lu ëpp benn, ñu séddoo ko. Maanaam nit ki bu faatoo bàyyi ñaari maamam yu jigéen, yaayam dundut, mais su fa yaay nekkee rek, benn ci maam yi amatu fa àq. Moo xam danaan maa jur baayam, juruma yaayam, du tax mu doon. Xam nga tey bu nit ki faatoo bàyyi yaayam ak maamam bi jigéen bi jur yaayam, xam nga tey bu maamam ñëwee ne damay doon, ñu ne ko déet, doo doon, parce que yaayam a ngi nii, moo tax nga bokk ak moom. Maam bu du toon yaay dootul, du ngeen bokk dara. Kon kii mooy seen sababu joge ñaale woo, kon mu ngi fi, yow doo jël dara. Kooku mën na muñ. Léegi beneen maam bu jigéen bi jur baayam ñëw ne man maa jur baayam, maay maamam, jox leen ma. Ñu ne ko doo jël. Lu tax doo jël? Ñu ne parce que yaay mu ngi fi. Mu ne mais man bokkuma ak yaayam dara, juruma yaayam, man baayam laa jur. Ñu ne ko waaw, mais maam li tax muy donn dafay taxaw taxawaayu yaay. Maam yaay la, looloo tax. Kon bu fi yaay nekkee, maam boo mën a doon rek yaay lay jàppee. Bu fi yaay nekkul nga am, bu fi yaay nekkee doo jël dara. Kon maam bi jur baay ak maam bi jur ndey ñoo ci yem, bu fa yaay nekkee amuñu wàll ci miraas. Kon su fa yaay nekkut, maam bu jigéen day jël un sixième, li nga xamante mooy juróom-benneel bi xaaj. Am na keneen muy sët bu jigéen bi ñu waxoon ne bu nekkee moom kese day jël genn wàll alal bu àndul ak benn doom. Bu nekkee ëpp nañu kenn, ñu jël deux tiers. Léegi kooku bu nekkee nag dafa tombe ak doom bu jigéen, bi maana bàjjenam la tombe la. Xale bu jigéen bi maamam moo gaañu, maamam bi jur baayam, baayam dundut, mais rakku baayam bu jigéen mu ngi dund. Kon dafa mel ni paa bi, bi mu faatoo bàyyi na doom bu jigéen.
Bàyyi tamit sët bu jigéen bi nga xam ne doomam bu góor moo ko jur. Xam nga ne doom moo gën a jege, moo gën a yey, kon moom mooy jël moitié, nisfu alal bi. Sët bu jigéen bi ñu ne ko yow tam doom lañ lay jàppee, mais tolloowu leen grade, kon nga jël un sixième. Dafa mel ni dañ ne ñaari doom yu jigéen lañ, séddoo nañu deux tiers, parce que su ma jëlee un sixième boole ko ak moitié bi, deux tiers la may jox. Ñoom ñaar ñoo séddoo deux tiers yi, mais comme tolloowuñ grade, kii moo gën a jege ki faatu, kooku moo ëppale, mu jël moitié, ki gën a tuuti la jël un sixième. Kon sët bu jigéen dina jël un sixième. Gannaaw kooku tamit sœur, sa mag wala sa rakk bu jigéen bi nga bokkal baay, su nekkee ak ki nga bokkal ndey ak baay, ñaari jigéen lañu. Waa ji dafa faatu bàyyi ñaari rakk, kenn ki ñoom ñoo bokk ndey ak baay ku jigéen, kenn ki ñoom ñoo bokk baay ku jigéen la aussi. Xam nga ñaari jigéen, kenn si ñoom ñaar du jeexal miiraas, kon kenn mënu see xañ sa morom, parce que di nga jël te alal ji dina des, kon sa morom tamit day jël. Ñu ne kon ñaari sœur la bàyyi, waxoon naa ne su bàyyee ñaar ñu bokkal ndey ak baay lan la ñuy jël? Du deux tiers. Léegi ñaari sœur la bàyyi, mais nag bokkuñu ndey ak baay ñoom ñaar ñëpp. Ñu ne kon ba tey deux tiers yi lañ lay jox, mais ki mu bokkal ndey ak baay mooy jël moitié alal ji, nisfu lay jël. Ki mu bokkal baay jël un sixième pour buñ ko dollee ci lële mu nekk mel ni sœur yi jël nañu deux tiers alal ji. Kon sœur bi nga bokkal baay su àndee ki nga bokkal ndey ak baay day jël un sixième. Mais su fekkonte ne tey ñaar ñi la bokkal ndey ak baay, kenn ki ñu bokk baay, kon ki ñu bokkal baay du am dara, parce que ñaar ñi bokk ndey ak baay jël nañ deux tiers yi ba pare, te ay sœur mënuñoo dépasser deux tiers, kon ñoom ñaar séddoo nañ deux tiers yi, kon ki mu bokkal baay du am dara. Kon ay doomu baay bu fekkee ne ay góor la, ki nga waa ji faatu am na ku mu bokkal ndey ak baay, ñi mu bokkal baay ñépp amatuñu wàll ci miraas. Ki nga bokkal ndey ak baay moo domine. Des na 10 minutes, kon ma tënk incha allah. Bu fekkente ne nii ah ma bàyyi 10 minutes, kon jot ma arrêté, mën naa demaat bu desee nga def ko signe incha allah. Bu fekkee ne ki nga bokkal ndey ak baay góor la, keneen koo bokkal baay amatul wàll ci miraas bi. Bu fekkente ne ki nga bokkal baay jigéen la, wala safla, ki nga bokkal ndey ak baay jigéen la, ñi nga bokkal baay am nañu wàll ci miraas bi. Tey jii nit ki su faatu woon bàyyi ñaari sœur ak benn frère, benn sœur bi ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, mais beneen sœur bi ak frère bi ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, baay la ñu bokk ak ki faatu. Kon bu boobaa ki mu bokkal ndey ak baay ku jigéen ki day jël genn wàll alal ji, li ci des mooy benn genn wàll bi ñaar ñee nga xamante ne bii nii ñoom baay lañ bokk ak moom te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ñoo koy séddoo góor ñaar jigéen benn, ñooy jël li des ci alal ji, mu jël góor ñaar jigéen benn. Su fekkente ne nii ay jigéen lañu, kii bokk ak moom ndey ak baay kenn la, mais ñi bokk ak moom baay ñaar lañu, kon ki bokk ak moom ndey ak baay day jël ba léegi moitié bi, ñaar ñi mu bokkal baay jël un sixième bi, séddoo ko ñoom ñaar. Parce que bu ñu jëlee lu ëpp sixième rek day mel ni jox nañ sœur yi lu ëpp deux tiers te mënut a nekk ci miraas. Un sixième bi la ñuy jël, ñoom ñaar ñu séddoo ko, bu ñu ëppee ñaar tamit ñoom ñoo koy bokk séddoo ko. Bu fekkente ne contraire bi la nag, ñi mu bokkal ndey ak baay ñaar lañu, ñi mu bokkal baay ci jigéen kenn la, boobaa ñaar ñi mu bokkal ndey ak baay dañuy jël deux tiers yi, kon ku jigéen ki mu bokkal baay dootul am dara. Nii la cër yi demee ci miraas. Amul beneen cër bu nit mën a inventé ci miraas, keneen mënu cee fexe ba dugal ci leneen lu ci bokkul. Bu dee ci Sénégal, gaa ñi nga xam ne ñooy def miraas bi, xam naa nag ñu sant Cissé wala Touré ñoo ko inventé. Ñoom am na lu ñuy wax benn cër ñu ne ujratul qaasim lañ koy tuddee. Loolu da ngay gis bu ngeen di waxtaan dañ ko ciy dugalaale, ujratul qaasim. Ñu ne lii mooy cëru kiy séddale. Par exemple léegi nit ki day ñëw bi ngeen di miraas, mbir mi xam-xam la, moo ko xam moo ko mun, ngeen waxtaan, dag ñu koy defal ngir Yàlla, falillahi alhamdu. Su ne déedéet, man sama xam-xam mayewuma ko, da ngeen may fay, ngeen waxaale. Mais kantaa nax nit ñi nag ne leen lii cër la boo xamante ne bii ci miraas bi la dugg, nii la tudd, Wutal ko tur, wutal ko pourcentage, loolu du dagan, parce que loolu naxaate la. Cër boobu amul ci miraas. Donte dagan na ci moom bu mu ñëwee wax ak yow ci commencement, mu ne da ngeen may fay, ma defaral leen. Loolu nit ki sañ na ko. Wala mu ne leen dama leen di defal ngir Yàlla, lu ngeen ma jox baax na, lu ngeen ma joxul tamit alhamdulilah, Yàlla gis na. Loolu nit ki sañ na ko. Sañ na tamit ne li may liggéey dag may fay. Kantaa nag créer, inventé loo xamante ni bokk ci. Dafa mel ni tey jii nga ñëw ci koo xamante ne bii maçon la, ma tooñ ñi nga xamante ni ñooy tabax. Léegi mu defal la début matériel ba pare, léegi won la ne man bëgguma laa fayeeku ba pare, ci biir matériel boobu mu leer ko ne lii bokku ci, du ko soxla, mu dem dugalaale ko ci pour boo ko joxee xaalis bi, léegi moom loolu lay jël féetewoo. Xam nga loolu naxaate la. Loolu li gënoon mooy mu ne la nangam laa lay liggéey yële nga fay ko. Kon kii miiras tamit li ñuy tuddee ujratul qaasim, léeg la ñu dégg ko, bokkul ci li nga xamante ni mooy cër yi Yàlla subhanahu wa taala joxe. Te boo seetloo li ko wuutaleeg yële moom, la plupart pourcentage lañ koy tuddee. Da ngay gis nit ne la 7%, kii ne 5% laay jël. Waaw, te dañuy jël ay pourcentage yoo xam ne léeg-léeg mu xaw a mag tuuti. Ci nit day jël 5%, par exemple 5%, boo ko déggee tuuti na bu xaalis bi tuutee, mais bu xaalis bi bëree bëri na. Léeg-léeg ñu ne bu dee alal ji dafa bare, mot na nangam, na nekk 2% wala 3%. Yooyu yëpp li ko gënoon a leer, gënoon a yiw mooy ci commencement bi ngeen waxtaan: ah, ñun de lii lañ la mun, man de lii laa ko munee. Ñu ne kon dinañ la ko defalee lii, yaag ñi nga àndal. Bu ngeen paree, yéenay def procès verbal bi, yéenay témoin, yéenay nangam ak nangam. Bu yoon wi wootee, yéen la ñuy woo, ngeen juboo si, mu defaral leen, ngeen fay ko. Mais kantaa nag lekk alalu jàmbur yi ci lu Yàlla wàccewul, loolu du daal di dagan, incha Allah. Kon loolu moom moo doon cër yi. Ñu ñëw ci beneen façon ndono gi, mooy li ñuy tuddee ak taasib. Mu ne al asaba hum alladina yarisuuna bila taqdir, mooy ñi nga xamante ne amuñ kem, amuñ lim boo xamante ne bi da nga naan lii la borom bi war a doon. Xam nga sànq wax naa kii bu melee nii day jël moitié, kii bu melee nii day jël quart. Ñoom amuñu loolu ci miiras. Mu ne li anna al aasiba ida nfarada xaaza jamia al maal. Mu ne su wéetee, su nekkee moom kenn, mu jël alal ji yëpp. Wa ida kaana maahu saaxibu fard axada ma baqiya baada al fard. Mu ne bu fekkente ne am na borom cër bu fa nekk, mu jox ko cëram ba pare, mu bàyyi ko mu jël ba pare, li des moom mu jël ko. Kon su àndeek boroomi cër, da leen di seetaan ñoom ñu jël seeni cër ba pare, moom mu jël li des. Mais moom mënul leen man lii mooy sama cër au départ. Kenn mënul départ rek ni diw lii la war a am, déedéet. Bu dee aasib la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax mu ne alxiqu lfaraida bi ahliha, fa ma baqiya fa li awla rajulin dakar. Mu ne cër yi miraas, cër yi Yàlla jàngale tudd, jox leen ko seeni borom. Bu alal ji desee, ki gën a yelloo ci góor ñi, ki gën a méritant ci góor ñi, moom moo koy jël. Kon li ñu ne kooku jël méritant boobu, moom la ñuy tuddee al asib. Ñu ne ñi ñuy tuddee al asaba ñetti façon lañ. Am na si ñoo xam ne buñ ñoom kese la, seen bopp moo leen ko def, soxlawuñu ndimbalu keneen. Bi maanaa moom bu nekkee moom kese kese, àndul ak keneen tamit, day jël lépp. Su àndee keneen tamit ku tolloog moom daraja, ñoom ñaar dañuy jël lépp. Nekkul ne kële moo tax mu jël, mais dañoo tolloo daraja moo tax. Mooy ku mel ni doom. Li ñuy wax ci ñiy doon ñëpp, waxuñ doom nangam mooy cëram, te wax naa ne doom moo gën a mérito ci miraas. Doomu asib la, doom ji waa ji jur, doom bu góor laay wax nag, al ibn. Ah, ibn ci miraas, surtout léeg-léeg ñi xool téere ci miraas, saa yu ñu nee ibn, doom bu góor la. Suñ nee walad, doom la, góor wala jigéen yépp dañ ciy bokk. Moo tax même ci Alquran, boo demee ci aaya miraas yi, fépp fu Yàlla ne in lam yakun lahu walad, walad boobu jubluwuñ ci garçon, doom bu góor, déedéet, mooy doom rek juste koo xam ne moo ko jur, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Ibn nag suñ ko waxee ci miraas mooy doom bu góor. Kon doom bu góor asib la. Est-ce que soxla na concours keneen, ndimbalu keneen pour mu nekk ko? Déedéet. Nit ki dafa faatu, bàyyiwul kenn ku koy donn ku dul benn doomam bu góor. Est-ce que dañ naan ko da ngay jël lii, ñu xool ndax am na keneen kuy jël leneen? Déedéet, lépp lay jël, lépp lay jël.
Waa ji dafa faatu, bàyyi na baayam, bàyyi soxna, bàyyi yaay, bàyyi doom bu góor. Wax naa ne baay du ñàkk, ñu ne jox leen baay un sixième. Yaay du ñàkk, ñu ne jox leen yaay un sixième. Jabar du ñàkk, ñu ne jox leen ko un huitième. Loolu rek mooy génn ci alal ji. Huitième la, sixième, ñaari sixième. Donc presque boo divisé woon alal ji sur 24, da ngay jox jabar ji quatre muy huitième bi, jox baay ji trois muy sixième, jox yaay trois muy sixième. Ñaari trois ak quatre, 10 la. Sur les 24, mu des 14 cër, doom ji moo ko moom albaqi. Noonu la mbir bi di tëdd. Kon bu àndeek boroomi cër, ñoom dañuy jël ba pare, seddu nañ. Wax naa ne baay mu nga fa, jabar mu nga fa, yaay mu nga fa ak doom. Doom moom xëccoowul, da taxaw rek xaar. Ñu ne jox leen baay lii muy sixième, jox leen yaay sixième, jox leen jabar huitième. Ñu ne li des, ñu ne doom yow yaa ko moom. Faatu na, kenn nekk fa lu dul ñaari doom yu góor. Ñu ne yéen ñaar la, yéen a moom alal ji yëpp, da ngeen koy séddoo parce que yéen a tolloo, yéen a bokk yaay, bokk leen yaay, en tout cas baay ji benn baay la, yéen ñaar a koy séddoo. Jigéen moo faatu, yaay moo faatu, bàyyi doomam bu góor, doom la, mooy jël alal ji yëpp bu dee moom kese la. Bu dee ànd naag ñeneen, ñeneen ñooñu ku nekk jël sa wàll, moom mu jël li des. Loolu asib bi nafs lañ koy tuddee, koo xam ne moom moo dëgëral boppam, amul kenn koo xamante ne bii moo ko dooleel pour mu mën a nekk ci situation boobu nekkoon. Mu ne doomu doom, sët bu góor bi nga xam ne sa doom bu góor moo ko jur, même taxawaay la am su fa doom nekkut. Nee na lu mu gën a wàcc tamit, kooku doomam, maanaam sa sëtaat, su fekkee nit ki dafa faatu, doomam bu faatu na bu yàgg, sëtam bi faatu, mais doomu sët bee fi nekk, liir la par exemple. Te loolu mën na nekk, nit ki dafay nekk ak sëtam, sët bi am doom, doomam ba mu juróon moom ak sëtam ba àndoon tukki, accident, ñoom ñaar faatu nañ. Kon léegi moom moo fi des, moom ak sëtaatam kese, doomu sëtam. Su faatoo, doo xale bu góor boobu lu mu ndaw ndaw, moom moom alal jépp bu dee keneen nekku fi. Loolu la moo tax dañuy wax ibn wa ibnul ibni wa in nazal, maanaam doom, doomu doom ju góor jooju ak doomu kooku ak lu mu gën a suufe rek. Donte léegi fan yu guddeetul noonu, néew na nga paase sëtaat deux fois boo ko waxee rek ci góor surtout, jafe na ngay yegg ci troisième ba ci quatrième. Mais su amoon, supposons mu amoon tamit, mooy taxaw place boobu. Mu ne tamit baay noonu la mel. Baay su wéetee moom kese day jël alal ji yépp. Su àndeek boroom ay cër, mu jox leen seen cër, daal di jël li des. Su ragalee ne dara du des, mu jël cëram ba pare door a xaar. Parce que léeg-léeg configuration miraas bi mën naa jur lu mel noonu. Bu ñu joxee gaa yi, baay dafa nar a ñàkk, ñu ne déet, baay mënut a ñàkk, comme da doon xaar te moom amoon na possibilité jël cër, parce que baay day jël cër, day jël asib. Kon na jël cër ba pare déjà, assuré gum ay derrière am ba pare. Léegi nag bu desee mu jël, bu desul fekk am na lu mu jotoon a téye. Baay noonu lay miraas. Maam tamit même chose lay taxawee. Nit su faatu woon bàyyi fi maamam kese, baayu baayam kese kese, maam mooy jël alal ji yëpp, asib lay nekk. Su àndeek ñeneen ñoo xamante ne dañuy donn, mu jox leen seen wàll, li ci des moom mu jël ko. Comme nan tey jii waa ji dafa faatu, bàyyi na soxnaam, bàyyi na rakkam bu góor bu mu bokkal benn yaay, bàyyi maamam bi jur baayam, ñii la fi bàyyi. Kon soxnaam day jël un quart parce que doom amul. Rakkam bi mu bokkal yaay day jël un sixième, sudus, parce que kenn la. Jeex na. Li des ci alal ji ñu ne jox leen ko maam. Kon su fa kenn nekkul, maam mooy jël lépp. Su fa keneen nekkee ak moom, mu daal di xaar bu ñu jëlee seen cër mu jël. Des na. Ku mel ni kan? Mu ne al axu shaqiq, frère bi nga bokkal ndey ak baay, moom tamit asib la. Nit su faatoo bàyyi magam wala rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, moom kese day jël alal ji yëpp, moo ko mérite. Su fekkente ne nii moo keneen la ku mu bokkal ndey ak baay, ñoom ñaar ñoo ndey ak baay lañ bokk, ñoom ñett ñëpp, ñaari frère la, kenn, ñett lañ, kenn ki gaañu bàyyi fi ñaar ñi, ñoom ñaar ñoo yem képp. Kon dañuy séddoo alal ji ci digg bi ñoom ñaar comme ñaari góor. Bu ñu àndoon ak boroomi cër, dañuy jox ñooñu seeni cër ba pare, li des ñu jël. Par exemple, waa ji dafa faatu, bàyyi na jabaram, bàyyi na doomam bu jigéen, bàyyi na maamam bu jigéen ak frère am bu bokkal ndey ak baay.
Doom bu jigéen bi day jël moitié alal bi, jabar ji jël un huitième, maam bu jigéen bi jël sixième, un sixième, li des ñu daal di koy jox frère bi mu bokkal ndey ak baay. Gis nga, kon ba fa ñeneen nekkee da leen di jox seen wàll ba pare, moom mu jël li des. Aussi même chose, frère bi nga bokkal benn baay, al ax li ab, day nekk aasib bi nafs. Bi maanaa bu nit ki faatoo bàyyi ko fa moom kese, day jël alal ji yëpp. Su ko bàyyeeg boroomi cër, ñooñu jël seen cër, li des moom mu jël. Itamit seeni doom ñoom ñaar ñooñu, mais bu ngeen seetloo am na benn frère bu ma bàyyi, mooy ban? Wax naa ki nga bokkal ndey ak baay, wax naa ki nga bokkal baay, mais ki nga bokkal ndey bokku ci, kooku du nekk aasib, moom cëram la am rek. Bu nekkee kenn la, un sixième la am. Bu fekkente ne mbooloo la, ñu jël li nga xamante ne bii moom mooy un tiers, jeex na. Doomu say frère, frère bi nga bokkal ndey ak baay wala ki nga bokkal baay, suñu wéetee ñoom kese ñoo fa nekk, ñoom ñooy jël lépp. Mais aussi ni seeni baay yi ëppantee doole, noonu la ñu ëppantee doole ñoom aussi quoi. Ki nga xam ne yaag moom yéen a bokk ndey ak baay, doomam mooy prioritaire par rapport ak ki nga bokkal baay. Tey jii bu nit ki faatu woon bàyyi fi ñaari doomi frère am, kii mook papaam a bokk ndey ak baay, kii mook papaam a bokk baay, kon ki mu bokkal ndey ak baay, doomu kooku mooy jël miraas bi yëpp, parce que moo gën a fort kële. Kon dinañ ko jàng ci xaj bi insha Allah. Itamit baay tëx, muy rakk papa wala magu papa, ki bokk ak sa papa ndey ak baay, kooku tamit aasib bi nafs la. Su wéetee day jël alal ji yëpp. Nit ki dafa faatu bàyyi rakk papaam kese, ki bokk ak papaam ndey ak baay, wala ku bokk ak papaam baay, mooy al am li am. Mais ki bokk ak papaam ndey moom du donn dara, kooku bokkul sax ci ñiy donn. Maanaam sa rakk papa bi nga xam wala sa magu papa bi nga xam ne moom sa papa yaay rek lañ bokk, kooku du la doon, doo ko doon. Mais ki bokk ak sa papa ndey ak baay wala mu bokk ak moom baay, kooku dinañ ko donn, dina la donn. Ak doomu baay yooyu tax yooyu, sa rakku papa wala sa magu papa yooyu bokk ak moom ndey ak baay wala bokk ak moom baay, seeni doom aussi même chose. Bu ñu wéetee ñoom kese dañuy jël alal ji lépp. Gannaaw ñooñu al mu'tiq mooy ki góor ki nga xam ne moo goreloon waa ji. Nit ki jaamam la woon, bokk xon nañ ne bu nit ki gorelee nit mu faatu te bàyyiwul kenn ki koy donn, yow yaay donn alalam bu dee góor la. Bu dee jigéen itam noonu la. Kon bu ñu seetloo ñi ma tudd ci aasib bi nafs, ñi nga xam ne bu ñu wéetee jël alal ji yépp, benn jigéen a ci am, mooy al mu'tiqa, ki jigéen ki nga xamante ne bii goreel na, su dul moom amul keneen. Kon ñi ñooy premier bi. Ñu taxaw, baax na. Kon ñu taxaw foofu insha Allah,